Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Xibaar yu bari la yéenekaay yi xëyee gañu càllat ba tey ji 10 fan weeru juillet atum 2024. Président Bassirou Diomaye Faye muy dox lanu gis ci xët gu njëkk la Soleil. Yéenekaay bi ne teg na jéego yu njëkk ci wàllu rupture. 100 fan yi njiitu réew mi def moom la yéenekaay bi yitte woon noona. Waaye ci 100 fan yooyu, Enquête gis na ne ba tey ñu ngi ci équation nomination, maanaam ba tey pal ya yombut ca ñoom. Journal ba ne la ko waral mooy ña ngay xool profil ya gën a baax. Waxtu woowa seeni ñooñ yàkkamti. Ñenn ca waa Pastef di wax waxi tension de trésorerie, maanaam ñàkkum xaalis gi ci réew mi. Xaalisu réew mi ñu jàppoon ne yorewuñ ko yorewun bu baax. Le Témoin ne moo waral mission d'audit yaa ngay taqarnaase. Journal ba ne luy tolloog 30 inspecteurs généraux d'État di IGE yëkkati nañu leen, dooli nañu it renfort, muy ab bataillon d'experts financiers et fiscalistes, maanaam ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu koppar. Le Témoin ne ñoom ñépp yëkkati nañu leen ngir ñu luñu to ak a xool alalu réew mi fan lañu ko dugal. Boobale bi yéene kaay it mi ngi ci 100 fani président Bassirou Diomaye Faye, ne jéego yi ñu njëkk a teg rafetlu nañu ko, waaye it ña nga leen di critiquer, di leen ŋàññ ci seenu doxalin, ñoom Sonko ak Diomaye. Sonko mooma, L'Indépendant yëgal ñu ne ma nga woon Touba ak Tiwaawoon démb. Journal ba ne waxtaan nag xalifa yi ca projet ba. Le Quotidien ne pàcc yu gën a mag ci projet bi moom la doon woon xalifa yi démb. Journalu Madiambal Diagne gis Sonko topp tànku Diomaye ci dem gi mu dem Touba ak Tiwaawoon démb. Libération ne ba mu demee Touba, Serigne Mountakha Mbacké ko dalal. Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour. Yéene kaay bi ne waxtaan naag ñaari xalifa yi. Critique ne xalif général des Mourides ak xalif général des Tidianes, ba ñu dalalee Ousmane Sonko ba nuppi, ñaanal nanu projet ba. Ñaar ñooña gàddu projet ba di Sonko ak Diomaye nag, Critique moom maa ngi leen di gis ba tey ciy jafe-jafe. Journal bi ne li ko waral mooy crise yu métti yi nu janool. Bés bi Le Jour mel ni ku naan crise ub Assemblée nationale ñeel DPG bu Ousmane Sonko ba tey ma ngay wéy. Journal ba ne jeu de duppute la ca gaay nekke, maanaam dafa mel ni lambi golo. Yéene kaay bi ne waaye lu jëm ci soppi règlement intérieur ub Assemblée nationale booba déggoo nanu ca. Waaye lay ñuul ca sooba, yéene kaay bi ne mooy dafa mel ni Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg puus Ousmane Sonko ci mu def njombeb defi déclaration de politique générale am fudul Assemblée nationale. Adji Mergane Kanouté, vice président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ne li leer daal mooy bile procédure moom kenn du ko patam-patamee, kenn du ci yàkkamti leen, nanu ko war a defee rek lañu koy defee. Abbas Fall ne Benno Bokk Yaakaar bu jëlee temps, premier ministre la mu diggee dana ko def, dana defi déclaration de politique générale am feneen. Abba Mbaye bu Taxawu di artu naan ñépp mën nañoo toroxal Assemblée nationale ba mu des Ousmane Sonko. Sonko mooma, yéene kaay bi xamal ñu ne Abdou Mbow bind na ko bataaxal démb di ko laaj ci émigration clandestine bi ban saafara la ci am, maanaam ndaw yi jël gaal yi te Sonko diggoon leen yu baree bari bi mu nekkee ci opposition bi. Abdou Mbow ca loola la koy laaj. Moom Abdou Mbow ak ñam bokkal groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar la nu fekk ci xët gu njëkku yor yor bi. Yéene kaay bi ne ña ngay def dilatoire, maanaam ña ngay wër-wërloo ñeel coppite ñu war a indi ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Guy Marius Sagna, kenn ci député yi ca Assemblée nationale googa, Laas di nu yëgal ne dafa mer ba fut. La ko waral mooy ay question écrite yu bare bare yum dugaloon te ba léegi amu ca benn tontu. Laas mel ni kuy tontu ñu doon wax Ousmane Sonko ana dëgg lu ko tax a dem Colobane, waaye it lu ko tax a dem Tivaouane ak Touba démb. Yéene kaay bi ne dara waralu ko lu dul xel mi élection législative yi képp ci ne moom la Ousmane Sonko y waajal ci gëtu boobaleb yéenekaay. Yeneen yéenekaay yu bari xëy ci ANSD xayma gi mu fësal ñeel juróomeelu recensement. Sud Quotidien ne Sénégal ñu ngi toll ci 18 millions 126 390 habitants, maanaam 10 million ak juróom-ñett yu teg ci atum 2023. Yéenekaay bi ne téeméer boo jël ci woowale lim, 35 yaag lu teg ay ndaw lanu. Yéenekaay booba it gis ne askan wi yokku na ñeenti yoon ci 50 at yi. Les Échos ne waaye njur mi daa wàññeeku. Yéenekaay bi ne fi nit ñi daan juree juróomi doom atum 2013, léegi ñeenti doom lañu fay am. Journal bi ne góoru célibataire yi ñoo gën a bari, ñu ngi toll ci 54%, maanaam téeméer boo jël 54. Jigéen ñee gën a néew ci célibataire yi, ñoom toll ci 37 ci téeméer boo jël. Journal bi ne jigéen ñooñu it ñu ca bari yor nañu ay kër. Yéenekaay bi ne ñeenti kër yoo jël benn ba jigéen a ko jiite, lim nga toll ci 24 yu teg ci téeméer boo jël. Dakar Presse it ma nga ca xayma ANSD booba, fësal ne njur mi daa wàññeeku ci Sénégal. L'Observateur moom ba mu sëggee ca boobale rapport juróomeelu recensement ci Sénégal, li mu gën a gis mooy ñàkkum xëy mi, waaye it ñàkk yëngatu. Yéenekaay bi ne góor ñiy faatu it ñoo gën a bari jigéen ñi ñoom, rawatina ak ñi ciy wayjur. Yéenekaay bi ne 45 at jàpp 49 at ñu ca bari fa la ñuy faatoo. Journal ba ne seen lim googa sax dafa jéggi day waral yéenekaay bi wax waxi surmortalité, ñàkk mën a jur gi ci réewu taax yi. Yéenekaay bi ne joxoñ nañu ko ca boobaleb rapport. Rapport booba it L'Info ci la xëy di ko faram fàcce ndiki Réew mi Quotidien mi ñuy yëgal ne boobaleb rapport la mu wone mooy góor ñee gën a bari jigéen ñi ci Sénégal. Leneen lu rapport bi wone te mu jaaxal lool Walf Quotidien mooy ñàkkum xëy gi ci réew mi. Yéenekaay bi ne situation bu critique.
Ñeel ndaw ñi moom la boobale rapport ANSD fësal. Journal booba it fësal ci xëtam gu njëkk Cheikh Niass, xamal ñu ne dagg ya ñu doon dagg signalu Walf TV, justice jox na ci dëgg télé Sidy Lamine Niass ba. Jamono jooja 24 heures naan ñu njabootu Didier Badji ak Fulbert Sambou ña ngay sàkku yoon def liggéeyam. Yéene kaay bi ne dañoo gontoo dajeek taskatu xibaar yi démb, doon ñaawlu kàddu yi Ismaïla Madior Fall yëkkati, tey sàkku moom itam yoon déglu ko. Le Témoin ne mbir mi leer képp la ñu bëgg, loolu la ñu xamle démb ci ndaje mi ñu sekkoon ak taskatu xibaar yi. Ñoom njabootu Fulbert Sambou ak Didier Badji di ñaari takk der yi fi réeroon, mujj gi kenn ki feeñ ca ndox ma, waaye ka ca des yéene kaay baa ngay fàttali ne ba tey kenn xamul fu mu ne, muy Didier Badji. Ñu des ak takk der yeeg L'Observateur mi nu yóbbu Kaffrine, xamal ñu ne benn policier moo fa tiire boppam balu fetel, ñàkk ba kanam. Libération moom Kafountine la ñu jëme, wax ci soxna si ëmboonte nu faat ko ci kanamu ñaari doomam. Yéene kaay bi ne section de recherche bu Ziguinchor dakkal na ñaawteef yi Daouda Diallo doon def, kooka ñu njort ne moo faat Awa Cissé te mu nangu ko. Yéene kaay bi ne njort nañu itam ne yeneeni jigéen yuy toll ci 10 it yegg na ca ñoom, maanaam agression sexuelle. Sud Quotidien moom waxtu woowa mi ngi ñuy xamal ne ñu ñu àtte woon ci mbiram boo fa bayo daanu leen àttewaat ci appel 24 weeru juillet bi ñu ne. Layoo booba di layoo bu nu yàgg sàkku, ndax jàpp ne daan ya ñu leen daan teguut ci yoon. Mouhamed Ndiaye Rahma it bu maywul ca layoo la jëm. Point Actu ngi ñu yëgal ne plainte gàll nañ ko cib ndoddam, di ko toppee escroquerie ci ñaari immeuble yu nekk ca commune bu Kaolack. Journal ba ne Mariama Sarr mi fi doonoon ministre, doonoon itam maire Kaolack, déglu nanu ko nib témoin. Moom mooma sax yéenekaay bi ne moo njëkk a plainte Ndiaye Rahma. Ministre conseiller ba woon Mouhamed Ndiaye Rahma, journal ba ne lanu koy toppee mooy dafa jël ñaari immeuble mairie Kaolack aki moo ko def ko yëfi boppam. Direct News dinu xamal booba jamono ne dorog bu bari biñ fi doon jàpp fan yi du mbiri duwaan rek. Yéene kaay bi ne bu weesoo liggéeyub duwaan, am na ku ne woon ca kaso ba doon leen jox xibaar. Journal ba ne waaye ba kooka génnee kaso ba tey, daa mel ni duwaan amatul xibaar gu wér gu ko mën a may mu teg loxo dorog. Journal bi ne lii nag li muy wone mooy jumtukaay yi nu teg ngir xeexee ko trafic dorog bi dese naa dëgër, waaye itam ba tey mi ngi wéy di wéeru ci ñoo xam ne dañoo nekkoon ci mbir ma ba génn ca, muy ay repenti. Jamono ja dorog bay tere nelaw duwaan, lii Quotidien ne ki tere nelaw banque yi mooy Famara Ibrahima Cissé. Yéene kaay bi tuddee ko le cauchemar des banques. Journal bi ne ingénieur financier bi di njiital ACSIF, Association des clients et sociétés des instituts financiers, la jël na loolu banque yi ci aar intérêt usager yi, maanaam ñiy jëfandikoo yooyele banque. Journal bi fàttali xeex bi mu sumb atum 2009 ba tey, di ko xeex ak banque yi mu jàpp ne dañuy roppet alalu askan wi ak di leen tëgg wëndeel fu nu toll. Groupe turc bii di Suma bëggoon a tëgg wëndeel fisc bu Sénégal. Libération ne gaaya dal nañu ca kawam. Yéene kaay bi ne alalam ci boppam la du jël saisir ko, war koo jaay, muy ay camion, ay engin, ay centrale à béton, ay pelle hydraulique ak mécanique, ay chargeur, ay bulldozer, ay grue. Yéene kaay bi ne loola yépp fisc la mu ca jublu mooy teg loxo ci 20 milliards ak ñett yi groupe Suma googa war a fay. Ñu jeexal ak L'Observateur mi dem ak ñun ca sëg ya, maanaam armée. Yéene kaay bi ne réservation bu bàmmeel fi mu ne indi na saturation, maanaam yëf yi dafa teeng, boole ci bari coow ndax ay contentieux. Journal bi ne njëgu bàmmeel yooyaa nga dooree ci 7000 francs, maanaam 1400, waaye liggéey yenu ca war a def yépp, yéene kaay bi ne yenn saay mu dem ba jege million, ndax am na ca yoo xam ne borom dana génnee ba 750 000 francs. Foofa la ñuy tëjee ñun, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.